Waxoon naa leen nag ne xam ngeen ne Iblis day jógoon na ngir fexeel Ayuba, moo taxoon mu dem dajale mboolem njabootam gi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, te ñu leen di wax saytaane yi, ñu fas yéene nag waajal pexe ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Ayuba. Qaala xifritun mina sayaatin, kenn ci ñi nga xam ne ñooy njiiti saytaan yi dafa wax ne: uxtiitu minal quwwati maa law situ taxwiltu ixsaaran min naarin fa axraqtu kulla sayin. Dafa am ci njabootu Iblis gi, daf ne Iblis: man may nañ ma kàttanu lépp loo xamante ni ne bëgg naa ko lakk, dinaa ko lakk ci na ma ko bëggee. Kon man sama xam-xam ci lenn rek la jëm, mooy lakk. Lu jëm ci wàllu lakk rek ak lu mën a doon mën naa koo lakk na ma ko bëggee. Dama bëggoon nga jox ma ndigal ma dem lakkal la mboolem giléemam yi ma am ak nagam yi. Su ma ko lakkee xëy na di nga mën a jot ab xolam. Bi mu waxee loolu, Iblis jox ko ndigal na ko mboolem giléem yi nga xam ne mooy giléemi Ayuba yi ak nagam yi, jox naa la ndigal nga lakk leen. Xam ngeen ne waxoon naa leen ne dafa bari woon ay giléem ak i nag. Ñi leen doon sàmm nag, biñ leen sàmmee ba ñëw fañ leen yeew, dañoo toog ba mu yàgg rek daal di gis lakk gi daal tàmbalee ndeyjoor ak càmmoñ ak kanam ak ginnaaw, mboolem la wër giléemam ya ak nagam ya àndandoo rek di bérbéri, di tàkk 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 bu metti, wutali giléem ya ak nag ya, lakk leen ba ñu jeex tàkk ak mboolem ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon doon ko sàmm. Kon saytaane su ndaw si nga xam ne kenn la ci njabootu Iblis gi, moom pexe mi mu def mooy lakk mboolem giléem ya ak nag ya, lakkaale ñi leen doon sàmm. Bi mu leen lakkee ba noppi, dafa dem wax Iblis li nga xam ne def na ko, muy lakk gi mu ko santoon, defe na ko ni mu ko bëggee. Kon Iblis dafa am njabootam, kenn ku ci nekk rek dafa am lu mu lay sant, waaye li mu lay sant boo demee ba defi ko ba noppi nag, da ngay ñëw indil ko résultat bi. Bi mu ñëwee wax ko ne ko giléem ya nga ma santoon lakkal naa leen ba ñu xëm, lakk nag ya, ñi leen di sàmm sax bàyyiwuma leen fa, ñoom ñëpp laa lakkaale. Falama fasaxa minha tamasala Iblis ala xuqudi minha sifatun raxatiha. Bi mu ko waxee Iblis nag, Iblis daal di profité ci nam gën a gaawee, daal di def jënn jëmm comme jëmm yi ña nga xamante ni ñoom ñoo doon sàmm giléem ya, def ci boppam ay lakk-lakk yoo xamante ni koo gis dañ ciy yéemu. Dem ngi jàkkaarloog Ayuba, xamal ko la nga xam ne xew na ca ginnaawam te yëgu ko. Bi Iblis defee jëmm kenn ca ña doon sàmm, ña nga xam ne ñoom la Ayuba jëloon ne leen dama bëgg ngeen sàmmal ma sama jur gi, kenn ca jëmm yooya moom la Iblis yor jëmmam. Kon Iblis nu ko neex mën na koo mel. Ñëw ci Ayuba, fa wajadahu qaa'iman yusalli, mu fekk Ayuba di sujjóot ak a siggi, di julli, di ñaan Yàlla comme ni mu ko baaxoo defee. Fa qaala lahu, bi mu dikkee ci kanamu Ayuba daf ko wax ne ko yaa Ayuba. Ayuba wuyu ko ne ko labbayka, ñoom noonu lañ doon wuyoo. Fa qaala Iblis ne ko hal tadri ma la si sanaxa rabbuka la si axtartahu wa xabatahu bi iblika wa raaxatiha. Mu ne ko yow Ayuba, xanaa gisoo Yàlla mii nga xam ne moom nga tànnal sa bopp di ko jaamu, na mu def sa giléem yi ak ñi leen di sàmm. Yàlla mi ngay jaamu day jaar na fa ak lakk-lakk gu metti, lakk mboolem sa giléem ya nga fa bàyyi woon ak sa nag ya, lakk ñi leen doon sàmm. Man mii di wax ak yow gis nga ma nii, ci ñi ko doon sàmm ca laa bokk. Gi nga lakk gi man rek maa ca ràcc. Demal nga xool ni nga xam ne noonu la sa borom bi ngay jaamu def sa jur googu nga ñu dénkoon ñu doon ko sàmm. Bi mu waxee loolu Ayuba ne ko Yàlla sañ na ko de, lii mu lakk moo ko moom, man moom ma ko, dama ko dénk rek, saa yu ko soxloo mën na koo jël. Insaahu tarakaha wa insaahu axasahu. Mu ne ko su ko soobee rek mën na koo jël, waaye su ko soobee it dama koy bàyyal. Mu ne ko xanaa xamoo ne man bi may ñëw fii ci àddina indaale moo fi dara, te bu ma fi jógee itam du ma yóbbaale dara, te saa yu may dekk di taxaw ca kanamu Yàlla sama borom bi itam du ma yóbbaale dara. Mboolem li ma fi am fii laa ko amee, Yàlla daf ma ko dénk rek, ndax am na ñum ko xañ jox ma ko, te defalu ma ko dara lu tax mu jox ma lii. Bi muy wax lii nag, Iblis a ngi taxaw ci kanamam yor jëmmu kenn ci sàmmkat yi di ko déglu rek. Ayuba di ko wax li nga xam ne moom la gëm, te mooy gëm ne ne Yàlla ko jox, Yàlla rek moo ko sañu jël, keneen ku dul Yàlla sañu koo jël. Kon tey ji bu ko Yàlla jëlee daf koo neex, mu xamal ko ne ko su ko neexoon sama jëmm ji lay jël, waaye jëlul sama jëmm ji, te loolee mu ma jox bu ëllëgee mën na maa jox leneen lu ko gën mbaa lu ko ëpp. Bi mu waxee loolu, Iblis taxaw ne ko: xanaa xamoo ne mbooloo ma nga xamante nii ne sax ñooy say dëkkandoo, ñoom ñëpp ña nga taxaw foofa ca gétt ba nga xamante ni moom moo lakk. Ñoom day ña nga tiim sa sàmm ya nga xam ne ñoo doon sàmm, te ñoom ñëpp ña nga dee ba ñuul. Fa minhum man yaqulu, am na ca sax ñuy wax naan: maa kaana Ayuba yaxbudu say an wa maa kaana illa fi xururin. Am na ñoo xam ne ña nga taxaw naan Ayuba daal jaamuwul dara, ci ku woru la nekk. Maa kaana Ayuba yaxbudu say an, Ayuba daal li muy jaamu daal du yàllay dara. Wa maa kaana illa fi xururin, te itam nekkul ci dara lu dul woraange. Wa minhum man yaqulu, am na sax ñeneen ñoo xam ne dañuy wax naan: walaw kaana ilaahi Ayuba yaqdiru ala an yasnaha say an la manaxa walihi min xaraxi. Ñu ne am na ci ñoo xam ne ca mbooloo ma fa teew ña ngay wax naan: law kaana ilaahi Ayuba yaqdiru ala an yasnaha say an, giñ nañ ne Yàlla Ayuba ji fekkoon na xam na dara wala mu man dara, kon moom dina fexe ba sawara wi bu ñëwee du lakk jurug Ayuba gi nga xam ne saa yu nekk mu di ko sujjootal, lu muy def ne moom moo tax mu di ko def. Kon yàllaam ji matut lim doon, ndax bu matoon lim doon wala mu man dara du seetaan benn yoon sawara wi di ñëw di lakk jurug jaamam bi. Wa minhum man yaqulu, am na ci sax ñoo xam ne ña ngay wax naan: huwa la si faxala maa faxala, Yàlla Ayuba est-ce que nekkul na sax moom moo def lii, lakk gu réy gii ngay gis nii, damay ragal ne Yàlla Ayuba ji moo ko def. Waaye bi mu waxee lii ba noppi, Ayuba ne ko: alhamdulillahi lasi axtaani wa xaysu saa nasaxa minni, man day maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jox lii, te day bu ko sooboon da ko fi jële, jële ma fi, te itam duma ko jox sax nag. Kon saa yu ko neexee rek mën na ko jël. Kon maa ngi koy sant ci jox gi mu ko jox, ndax su ma ko joxutoon tey duñ dikk naan ma jël na ko, kon dama ko jox moo tax mu di ko jël. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Mu ne ko nag: xanaa xamoo ne bi may génn ci sama biiru waajur di ñëw fii ci àddina, man Ayuba dara topp ma, nii laa ñëwee. Kon lu ma fi am rek ci loxo Yàlla la jóge, moom mi nga xam ne moo ko jëlaat tey. Kon maa ngi sant Yàlla, Yàlla mën na maa jox leneen lu ko gën. Ayuba nag bi muy wax ak Iblis moom gisul jëmmi Iblis ji, mi ngi gis jëmmi sàmmkat boo xamante nii ne dafa lakk ba aw yaramam ñuul, mu ñëw di wax ngir jaxase xelum Ayuba mi. Waaye booba fekk na du sàmmkat, waaye kookee Iblis la. Bi mu ko waxee loolu, Iblis dafa am kersa, daal di rus, doon aji torox, dolli ca lam toroxoon. Fa rajaxa Iblis ila ashaabihi xaaiban zalilan, torox ba ne tot. Bi mu yeggee daal dajalewaat njabootam, ne leen: yéen de la ma bëggoon ci Ayuba amuma ko, dem naa ca la ngeen defoon muy biir ko ngeen lakkoon, gaaral naa ko ko, waaye moom daal dafa mel ne sax ak ngëmam dafa gën a yokk. Waaye nag na ngeen xam ne bu ñu bàyyi, ndax pexe yi bari nañ. Iblis saa yu nit amee lu baax rek li muy bëgg mooy xañ ko ko, waaye bu dee nit simple la rek day yónni njuumaam yooyu nga xamante ni ne ñoom lay laaj xalaat. Waaye bu dee ponkal nag di am mbër, moom mooy demal boppam. Waaye kii nga xam ne moom la yabal nitam ñi, moom ponkal la ndax ab yonant la, yónni na ci aw ñoñeem, waaye amaguñ ndam. Bi mu dikkee da leen a gaaral lool, wax leen na leen seetaat leen meneen pexe, bu ko defee ñu jéem a dem nag yàqal jëmm jooju di Ayuba. Am kenn te ñoom daal di jóg ne ko: man day yor naa kàddu goo xam ne saa yu ma koy yuuxoo mboolem lu amoon ak ruux bu ko déggee ruux gi day rocciku, day dee. Kàddu gu xumb goo xamante ne am naa ko ak jagle la ci man. Ginnaaw rey nañ nag ya nag ak giléem ya, waal ma dem rey jur gu sew sewaan ya, muy xar ya ak bëy ya ak berkella ya ak mbaam ya. Fekk na bi muy def lii nag toog nañ diir bu yàggul dara rek boo xamante ni ne ña ngay tàmbali di fàtte la fa xewoon, te mooy lakk googee. Biñ tàmbalee fàtte lakk googu, ci la Iblis waxaat ak aw ñoñam ginnaaw ba mu yéegee ba ca kaw fa mu war a waxtaan ak ñoom. Bi ñu ko nangulee lool nag, kenn ci njuuma ya benn bis dafa ñëw comme ni mu baaxoo def, Fekk Ayuba ña nga xam ne ñoo koy gardeel ñu yeew xar ya ak bëy ya fañ leen baaxoo yeew. Dafa ñëw rek daal def genn kàddu yuuxu goo xamante ni ne kenn mësul dégg yuuxu gu mel noonu. Mboolem lu fa nekkoon ay bëy mbaay xar rek dañu daal di dee ca saasa. Ndax xam ngeen ne ni sunu borom jaglelee malaayika yi ay yuuxu yu mën a rey ay doomu aadama, rey ay mbindeef, comme yuuxu ga nga xam ne ñoom lañ yuuxu woon yonent ya nga xam ne ñoom la fi Yàlla njëkkoon a yónni, ñañ woowoon ñu gàntal, yuuxu yooyu ñu leen doon yuuxu yu mel noonu itam saytaane yi am nañ ko. Waaye saytaane si moom bi ñëwee gàtt ya la dem rek yuuxu leen ñu daal di dee. Bi gàtt ya dee, ña nga xam ne ñoo ko doon sàmm, ña fa nekkoon ñëpp kenn desu fa. Mu defati jëmm ju mel ne kenn ca ña nga xam ne ñoo doon sàmm gàtt ya, daal di ñëwati ci kanamu Ayuba, fekkati ko ca barabam nekkoon di jaamukaayu Yàlla ba. Bi mu yegsee mu xamal ko ne ko yow day Ayuba, Yàlla mi ngay jaamu muy sa Yàlla ji nga xam ne moom ngay jaamu day defati na loo xamante ni ne day ñëpp la jaaxal. Ndax sa gàtt ya nga fi bàyyi woon muy sa jur gu ndaw ndawaan ga ngay am ci ñoom yaakaar, ya fa nekkoon yépp yuuxu na leen ba jur ga dee. Xanaa xamoo ne man mii nga xamante ni ne bokkoon naa ci ñi leen doon sàmm, man maay ko ci ràcc. Yow koy Ayuba ñëw la sa bopp rek nga xool la fa ne, amul benn jur goo xamante ne des na fa. Bi mu waxee loolu Ayuba daal koy wax lam ko njëkkoon a wax rek, ne ko maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma ko jox, te su ko neexoon mu xañ ma ko, bi ma ñëw indaale wu ma ko, te bu ma dem duma ko yóbbaale, kon maa ngi sant Yàlla, su ko neexoon duma ko jox. Bi mu ko waxee lii, mboolem lam ko waxoon rek waxati na ko ko. Nit ñaa ngi fa nekk, ñoom de ñeen dañu yéemu ci sa Yàlla ji, Yàlla joo xam ne barki démboo njaay la la xañ gileem yi nga amoon ak nag ya, desewulu la xar yi ak bëy yi, te ji mu dikkati defatee nii, mbir mi day yéem nañu. Farajaxa mu daal di delluwaat ila ashaabihi ca aw ñoñam, moom Ayuba, moom Iblis toroxati ba ne tot, daal di dajale njaboot ga, daal di leen yéen day jàmbaar ngeen, li ngeen fexe woon ñaar yëpp dem nañ, waaye benn amuñu ci ndam, waaye nag pexe du jeex. Bëggoon naa ñu amaat meneen xalaat, ndax moom day ab ama mi ngi gën di wàññeeku rek, mi ngi gën di ñàkk, ndax moom genn jur gu mag amatu ko, te gu ndaw it amatu ko. Am ci ñoom benn njuuma loo xam ne daf ko wax ne ko am naa daraja yi def ngelaw, lépp lu nekkoon ay toolam mu ci daan jariñu di ci jariñe rek, naa def ngelaw loo xam ne damay ridd rek daal di buur, su ma dikkee du ma fa bàyyi dara, lépp laay daaneel, mboolem la fa nekk di garab danaa ko daaneel, danaa ko sempi, daa def call mer loo xam ne daal tool bu ma jaar ba jàll rek du ma fa bàyyi dara. Kon saytaane tey taxaw na ngir def call meer, bu demee ca tool yi Ayuba yi du fa bàyyi dara. Xam ngeen ne ni Yàlla yoree ngelaw loo xam ne ku mu bëgg a alag alag la ci, noonu la mayee doole saytaane itam ngelaw loo xam ne ku mu bëgg a solo solo la. Ndax keroog bi nga xam ne sunu borom ma ngay alag waa kër Huud ca seen ngelaw loolee, gis ngeen nam defoon ba mu dikkee garab yi tàndarma sax la ko doon déjjati. Ñoom saytaane ñi tey ñoom ñoo ñëw ngir fas yéene def ngelaw yàq mboolem tooli yonent Yàlla Ayuba yi. Ci noonu rek dañu xëy benn bis rek gis leen càll me riddi dal di ñëw jaar ci mboolem tool yoo xam ne Ayuba amoon na ko, mboolem lu fa nekkoon rek seytaane yi jël na ko buddi, bàyyiwu fa dara. Wër lu yàgg, bi mu demee ba ngelaw riddi ba jàll, bi mbir mi amee rek Iblis dafa defati jëmm comme ni mu ko baaxoo defee. Bi mu demee ca kanamu Ayuba fa mu ko daan fekk mu fay julli, mu gaaralte ko mbir ma xew, ne ko yow nag Ayuba sa Yàlla ji jot na nag nga jóg xool ay mbiram, sa Yàlla ji ñàkkul nga tooñ ko mbaa mu bañ la. Yow day Ayuba bu fekkee da ngaa tooñ sa borom bi, jugaatal nga xool ba xam lan nga ko tooñ nga jéggalu ko, ndax moom day saa yu ko xëyee rek mu lay gën a toroxal di la gën a delloo ginnaaw. Moom rey na sa gileem ya, rey na sa nag ya, rey na sa xar ya, rey sa bëy ya ak sa mbaam ya, yoratoo fas, la nga dese woon ci ay tool ak néew daan ci dund di ci dundale, tey jii def na càllmeer bàyyiwu fa dara. Yow day Ayuba sa Yàlla ji bu dee bëgg nga ko it ko soxor la ci yow, tee ngaa jug nga xoolaat ay mbiram. Bu dee moom mi ngay jaamu moo lay teg lii day, War ngaa seetluwaat baax ba xam da nga koo tooñ wala da laa yéene wut li nga am. Mu nangu ne Yàlla daf ko bëgg a nattu rek, comme ni nattoo woon ñi ko jiitu woon. Tey laa ko gën a gëm, ndax day alal maa ko mën a am, waaye mu mënumaa am. Bi mu waxee lii, Iblis daal di delluwaat ca nam gën a gaawe ca aw ñoñam, mu daal di toogaat ak ñoom, te moom saa yuy dem rek gàcc la yóbbuwaat. Bi mu demee mu xamal leen ne leen mboolem pexe yi ngeen def, benn bu ci nekk isee naa ko, waaye benn jàllut. Tey Iblis moo ñëwal boppam. Wax nañ ne Iblis fam daan fekk yonent Yàlla Ayuba muy sujjóot, dafa dellusiwaat bis fekk ko muy sujjóot di julli rek. Fi muy jullee rek ci la ngelaw daal di koy coroxaanloo. Bi mu ko coroxaanloo, coroxaan lu metti la ko dugg, muy sëqat di tisli, ay bëtam di xonq. Mu nekk ci lool rek ba mu yàgg yaramam di tàng, boole kook di xasan, mu di ko wokk, mu di ko wokk, mu mel ni def ay picc waaye di neex. Lu mu ko wokk rek muy gën di xasan. Mu continuer di ko wokk ba mu tàmbali di nàcc, di def ay góom. Mu mujj nag wokk boobu mu jël ay bant di ko ko wokke, wala mu jël sax ay doj di ko ko xoose, yaram bi di gën di xasan rek ba jaaxal ko. Kon Iblis ci boppam te yónneewut, moom moo ñëwal boppam, moo def ngelaw rek daal di koy solu mu coroxaan. Coroxaan loolu moo ko yóbbee yaram wa di xasan, mu di ko wokk rek mu def ay góom. Mu nekk fa moo góom yooyu, nekk fa góom yooyu diir bu yàgg. Mujj nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay waa këram ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ni jaamam nag daan ne ñun nag jot nañu teel a xool suñu bopp balaa Yàlla Ayuba miy toroxal Ayuba di wëlbatiku ci Ayuba jëm si ci ñun. Kon na kenn ku ci nekk nag xool foo jëm, ndax mbir mii kat mi ngi bëgg a yéemu. Ayuba ñàkk na gileemam yi, ñàkk nagam yi, ñàkk xaram yi, bëy yi dem na, tool yi dara nekkatu fi, jaamam yi faatu nañ, sàmmkatam yi dee nañ, baykatam ya dee nañ, ñun ñoo fi des. Li leen yóbbu mbaa bu delsee dinañu fi bàyyi. Kon ñoom seenum xel tàmbali naa yàqu, kenn ku ci nekk nag tàmbalee dem. Bi mbir mi amee nag nit ñi tàmbali di ko daw, ndax ñoom dañuy bañ li nga xam ne moo ko teg lii bu ñëwee di leen ko teg. Kon Ayuba nag ay jafe-jafe ma ngay yokk. Bi loolu amee, soxnaam si nga xam ne moom la ñuy wax Raxma nag, doonoon sëtub yonent Yàlla Yusufa, nekkoon nit ku baax a baax, ku bëggoon yonent Yàlla Ayuba. Mu sonnoon ci moom lool. Bi nga xamee dem nañ ba nit ñi tàmbali na gis feebaram bi ñu di ko daw, daf ko yóbbu ba ca ginnaaw mu dëkk ak moom. Waaye nag mujj mu tàmbali mel ne kuy tàmbali amu xet. Mu yóbbu ko, wax nañ ne ma ngi ko yóbbu ca ginnaaw këram, daan ko toppatoo foofa. Saa yu xëyee dina dem toppatoo ko, jox ko li mu war a lekk, jox ko li mu war a naan. Mu nekk fa ak góom yooyu ak wokkatoom boobu diir bu yàgg. Diir ba mu ko nekk itam wuute nañ ci borom xam-xam yi, am na ñu wax ne 7 at lañ na, waaye ku ñu wax Daxaak ak wax bu nu nabi ñoom nañ samanita asra san la, 18 at la. Mu nekk ko ci feebaram boobu rek dem ba mu yàgg nag Iblis daan ne ngir mu def nag beneen pexe moo xam ne dina tax mu jaay fa doon kufru weddi ba faw, damay def jëmm ñëw ci soxnaam si nga xam ne mooy Raxma. Su ma dikkee danaa fa jaar bam li ma bëgg, ndax waxoon naa ne Balxam Ibnu Baawura ba nekkoon ca Kanxaan, keroog bi ñu ko bëggee toroxal dañoo jaare woon ci soxnaam sax, ndax saa yu ñu dikkee ci moom la day bañ, waaye soxnaam sa lañ waxal dik ko or ju bari, soxna sa daal di nangu. Kon ñaare Iblis saa yu lay wutee wut amu la rek day jaar ci sa soxna. Iblis def jëmm dem ca Raxma, daal di koy gaaral nag li nga xam ne moo dar Ayuba, wax ko fam jaar yépp, muy yam ñàkk lakk yi ñëwoon ak ngelaw laak kàddu yuuxu yaak feebaram bi ko dal yépp. Mu ne ko xanaa bëggoo jàngoroom ji ma teggil la ko mu wér noppal la benn, mu noppalu nga noppalu. Bi mu waxee loolu Raxma rek, Raxma laaj la jëmm jooju ne ko ndax danga ma mën a teggil sama tawati borom kër gi? Mu ne ko mën naa la ko teggil ci kaw nga defal ma lii ma bëgg. Dama bëgg nga dem jël benn gàtt bu weex tàll nga rayal ma ko, nga yéene ci tuural ma deret ji. Bu boobaa man dinaa ko yëkkati, dara dootu ko dalati, dana mel na meloon ba ko dara jotu ko doon. Bi Raxma demee ca yonent Yàlla Ayuba ne ko nag yow de Ayuba, jot na sëkk ma def lii ñu ma sant ngir nga tàqalikook lii la dal, nga noppal sa bopp noppalaale ma. Gis naa ne sa feebar bi yàgg na lool te gis naa ko mën a faj. Wax na ne day su ma jëlee xar mu weex ma tuur deret ji tuural ko ko, Bu boobaa di nga tàqale ko sa jàngoro ji. Ci la Ayuba nag daal di koy wax ne ko xel mii nga wax de du sam xel, gëm naa ne saytaane moo la dugg, waaye giñ naa ko ci màggu Yàlla, bu fekkee dinaa jóge ci sama tawat ji, saa yu ma jóge ci sama tawat ji day dinaa la bàcc 100 yar, ndax yow lii nga wax nii waxu saytaane dëgg la. Kenn sëñ te tuural deret kenn ku dul Yàlla suñu borom. Kon bis bu ma Yàlla génne ci sama feebar bi danaa wut 100 yar naa la ko bàcc. Daal di ko wax nag ne ko na nga ma sori ndax yow saytaane dugg na la, daal di koy dàq. Te dàq gi mu ko dàq moo ko daan indil añ, di ko indil reer, di ko indil ndékki, moo ko fa daan fekk, moo ko daan jox lu mu soxla, moo ko daan jox lu muy naan. Tey jii nag mere na ko, dàq na ko. Waaye bi Ayuba gàntalee pexem saytaane moomu rek ci ba fa amee diir at yu yàgg yooyee, ci la nag Yàlla daal di wàcce yërmandeem, daal di koy jox ndigal nag moom Ayuba ngir mu fëgg tànkam ci suuf si. Yàlla dogal bi Ayuba fëggee tànkam ci suuf si rek am ndox daal di cay balle. Sunu borom jox ko ndigal ne ko nag naan ci, sangu ci. Mu daal di ciy naan, sangu ci, jàpp ci. Sunu borom daal di koy dindil mboolem jàngoro ju nekkoon ci yaramam wi, xamal ko nag ne ko lii ab natt la woon boo xam ne man maa la ko nattoo ngir rekk di xool te bëgg nga xam ne képp koo xamante ni ne bind naa la, man sama borom, man sa borom maa sañ a teg ci yow lu ma neex te maa lay nattoo ngir mën laa yéege. Lii de sab natt la boo xam ne man maa la ko nattoo woon. Wax nañ ne nag bi yonent Yàlla Ayuba naanee ca ndox mooma daal di cay jàpp rek, ca la mboolem jàngoro ju nekkoon ci moom dem. Raxma mi nga xam ne mooy soxnaam toog na diir bu yàgg, mu ne nag naa dem seeti Ayuba mi, ndax bu ma topp mukk meram mi, ndax dafa wérut te xam naa ne man rek may koy toppatoo ndax ñëpp daw nañ ko. Ci la Raxma demaat, bi mu yeggee rek la fekk boroom këram boobu di Ayuba sol yëre yu weex. Wax nañ ne yëre yooyu mu sol itam malaayika moo ko indil. Bi Raxma egsee xamewul jëmm jooju ndax fekku ko fi woon. Ci la ko romb ñaari yoon, daal dëpp, daal nuyoo moom, daal di koy laaj na ko man de dafa am benn jëmm ju ma fi bàyyi woon ay fan ci ginnaaw, ma gëj koo dégg, gëj koo gis, ci laa ne woon naa ñëw xool ko, waaye bi ma ñëwee day fekk ma fi, may laaj ba xam ndax xamoo fu mu dugg. Jëmm jooju daal ne ko ndax kooku boo ko gisee di nga ko xam? Mu ne ko mooy sama borom kër, ay at yu yàgg def nañ ko, 18 at feebar na ko, ma di ko toppatoo, kooku nan laa ko gisee te duma ko xàmmee. Ci la Ayuba muri kaala gi, moo xool ko daal di koy koot, daal koy laxasu. Wax nañ ne jamono bi mu ko laxasoo nag ci la ko sunu borom bi delloo si waatal mboolem yi nga xamante ni ne yëpp ñàkkoon na ko, muy gàttam ya ak gileemam ya, yooyu yëpp sunu borom daal di koy delloo si waatal. Kon Ayuba jaar na ci jafe-jafe yooyu nga xam dund na ko 18 at, muy diir bu yàgg yàgg. Mu daal di faatu. Fekk na bi muy faatu nag mu nekk fa ginnaaw ba diir bu yàgg, mujj faatu bi mu am ci 93 ans, te mooy 100 at yu manqué juróom-ñaar. Anna umra Ayub kaana 93 sanatan wa annahu usiya indahu inda mawtihi ila ibnihi Xawmal. Ginnaaw ba mu faatoo nag ci la sunu borom yónni wa anna Allaha taala baxasa baxdahu Bisrun. Ayuba Xawmal la tànn, kon dafa amoon ak njaboot, waaye moom Xawmal la tànnoon, bëgg su fi jógee mu wutu ko. Yàlla moom Bisru la yónni, waaye ñu koy wax Salkifli. Kon Salkifli moom mujj nag nekk ab yonant ginnaaw ba fi yonant Yàlla Ayuba jógee. Kon kooku mooy yonant Yàlla Ayuba. Sunu borom nag daf ko wàcce woon ci kaw àddina ngir ñi nga xamante ni ñooy am mbégte ba mu yàgg ñu amoon naqar, ñu delloo seen lépp ci Yàlla te xam ne am na ab yonant boo xam ne comme ñoom la woon, Yàlla nii la ko maye woon teraanga joo xamante ni ne lu nekk Yàlla may na ko, waaye xëy na xëy xañ ko yëpp, mu des ak ngëmam ak pas-pasam diir bu yàgg. Yàlla ma nga xam ne moo ko ko xañoon delloo si waat ko ba noppi itam yëkkati ko boole ko ca ñi nga xamante ni ne fu ñu tuddee ñu baax ñu tudd leen. Kon kooku mooy yonent Yàlla Ayuba. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen jotaay bii di leeral. Yàlla mi borom jàmm tam ko te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.